Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bu baax mbokku jullit yi ak mbokku taalibe bi yëpp. Di jël si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan ay ndigalam gën noo ñor te gën noo yomb. Noonu la ñuy siyaara bu baax Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall. Ñu ngi koy siyaara bu baax, di ko ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaan ay ndigalam gën noo ñor te gën noo yomb. Noonu lay nuyoo nag bu baax kilifa diina yi nekk Sénégal gi yëpp ak kilifa aada yi, ñu leen di siyaara baax, di leen ñaan tawfiix. Seen émission ñëwaat mooy émission Ila Touba. Saa bu màggal jibsee ñu toogaat nii ngir waajal ko màggal gi ak xasida yi ak lim làmboo lépp si màggal. Ñëwaat ret nag maam toogee ko ngir waajal ko màggal gi muy Ila Touba. Ñu ànd seeg sunu mbokku taalibe, sunu xarit, sunu jëri, sunu kilifa, Sëriñ Tafsir Ndiaye. Sëriñ Tafsir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Cheikh Aliou Lo, di ñaan suñu borom defal leen ak tawféex. Di ziar it bu baax sëñ Mor Faza, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal ak tawféex. Di ziar bu baax a baax ñoom sëñ Mamadou Diop ak suñu mbokk yi taalibe yëpp rek, ak suñu jëwriñ yu baax yi waa Cap TV ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal ak tawféex. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Tafsir Ndiaye si nuyoo bu am solo boobu matale bi. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ànd ak waa Cap TV, télé bi nga xamante ni mooy télé askan wi, télé bi nga xam ne lépp lu waay bëgg a xam si àdduna ak li ko wër, boo ko xoolee da nga ko si gis, rawatina nag programme yi jëm si yoonu murit ak diine. Sëñ Mor Faasa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waaw kay, sëñ Seydina Aliou Lo, ñoo ngi lay delloo fay bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi siyaare mbokki taalibe yi bàyyi xel jataay bi yépp, di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm ci barkeb sëñ Tuubaa, ci bis bi ñuy waajal, di ko waajalee ci lu am solo li. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, Seydina Aliou Lo, sëñ Tafsir ak gaa yu baax yi ñu àndal liggéey bi yépp, ñoo ngi.
Jërëjëf sëriñ Mor Faasa, ñu ngi lay siyaara baax, di la ñaan tawfiix si mu nuyoo matale bopp. Kon sëñ Tafsir, ñu dugg si waxtaan wi. Ret nag ñu bëgg ko tàmbalee ko si comme màggal bu ñu si jubee, nit ñaa ngi préparé màggal gi, safar geek ak la si biir a jàng xasida ak alxuraan ak lépp. Ñu bëgg a xam maanaam liggéeyal Serigne Touba. Ndax koo dégg mi ngi wax damay liggéeyal Serigne Touba. Buy joxe café day wax damay liggéeyal Serigne Touba. Buy jàng alxuraan mu wax damay liggéeyal Serigne Touba. Buy joxe ñam naka noonu. Ñiy dem Touba dañuy wax dañuy liggéeyal Serigne Touba. Lan mooy liggéeyal Serigne Touba?
Jërëjëf Cheikh Aliou Lo. Touba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyati. Jërëjëf Serigne Touba, eskay Serigne Touba, cey Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Laaj nga laaj bu am solo ci liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba nag liggéeyal ko war na képp koo xam ni jullit nga, ndax sëriñ bi ci boppam dadaa liggéeyal boppam ngir bëgg a jariñ boppam. Ndegam moom sëriñ bi nag moo daa jug di liggéeyal boppam ngir bëgg a jariñ boppam, sàkkantuma nag ñi nga xam ni ñoo di taalibe yi. Ndax Sëriñ Touba mas naa togg laaxub lay dóor, def ci daqaar ak suukar, du mooyu mus ca tuut, jox ko ña fa toogoon ni leen: Sayyiduna Jibril dafee ñëw ni ma ku la liggéeyal jëriñu, moo tax ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Xam ngeen ni ki nga xam ni Seydina Jibril daa ñëw ni ko yow Serigne Touba, képp koo xam ni liggéeyal na la dana jariñu. Serigne Touba looloo tax mu jëf-jëf jooja ngir bëgg a jariñ boppam. Kon taalibe bi war ngaa bàyyi xel nag lu mel noonu, xam ni li lay jariñ àdduna ak àllaaxira mooy liggéeyal Serigne Touba. Ku mel ni sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Abdourahmane Lo daana liggéeyal sëriñ bi ak cofeelam jeex takk ci sëriñ bi. Ba sëriñ bi wax ci moom wax ju yéeme, wax joo xamante ni Sëriñ Touba jëme ko ci ki nga xamante ni kat mooy sëñ Abdourahmane Lo. Ndax Sëriñ Touba nee na: sëñ Abdourahmane Lo, ni ma jeexee ci Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ni nga jeexee ci man. Loolu nag li muy wane mooy sori gi nga xam ni sori na ko ci sëriñ bi. Sëriñ Touba nag dafa wax ni: xafistu ma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Wattu naa loo xam ni nekkul ci téere, kon nag bul tàyyeel ci liggéeyal ma. Kon taalibe bi bul tàyyeel ci liggéeyal sëriñ bi, xam ni liggéeyal sëriñ bi moo lay jëriñ àdduna, moo lay jëriñ àllaaxira bañ jël siwaat.
Jërëjëf sëñ Tafsir si leeral bu am solo boobu si liggéeyal Sëriñ Touba.
Xam naa ni daan fa sofaat bu ñu ñëwaatee si ndax taalibe bi rek moo war a liggéeyal Sëñ Tuubaa wala war na bépp jullit, ak itam diggante mag ñi nekkoon ak Sëñ Tuubaa, mag ña ak jamono bi léegi, ndax différence am na diggante liggéey boobu ak léegi. Sëñ Mor Faasa, bu ñu ñëwee si xasida yi, comme Yàlla dogal na yéen si xasida yi ngeen di yëngu, nga jukkil ñu si xasida yi, buñ paree nga mën ñoo wax tuuti si yéen ñi, comme yéen seen liggéey da ngeen ko jëmale si xasida yi ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Ngeen bu ngeen boo paree boo yëkkatee ba noppi nga mën ñu see yaatal incha allah. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal sëriñ bi barkeb sëñ Tuuba.
Est-ce que
Jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka
est-ce que
xayral jasa wal muna daaray kawlaaka xayral jasa wal muna xayral jasa wal muna wal muna daaray kawlaaka
ndeysaan.
Xayral jasa wal muna xayral jasa wal muna Wal muna daaray kawlaaka
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xayral jasa wal muna
Ndeysaan.
Xayral jasa wal muna xayral jasa wal muna daaray kawlaaka Fala bi annaka عندي سوردا أبدا وذاك رزقك في دنيا وأخراك فدم على صدقي والإخلاص مجتهدا في سر والجهر كي تلمى مساياك كي تلمى مساياك كي تلمى كي تلمى كي تلمى مساياك أبى الله إلى كونه سيدا بهم وخاد وخل كفارا والكل جسو أسود على الأعداء ما سبي في دجا وكل سجاء سزل الكفر يجسو أسود مدي يزد لهم سوء تجروي يبو جبان يبكي ويا ما تجروا يا خادم المختار لا تنسى ذبا يا خادم المختار يا خادم المختار يا خادم المختار يا خادم المختار لا تنسى فمن ينسهم فالمطر مطر المخطو أبو بكر الصديق ذو صدق والوفاء رفيق نبيل مصطفى الخار أنبو أبو حفص الفاروق زرواء نادر باختص دين المصطفى إذ عفيسة بمداب ابن عفان نزل خيا لا نور ثم نور نعم المبايو لا نور ثم نور لا نور لا نور ثم نور لا نور ثم نور نعم المبايو أبو سبت المختار وهو ابن عمي علي على فاتيرة نعم المجرد أزبا رسول الله أزبا رسول الله إني خديم معيبا لكم في الله والله يقلو أبا رسول الله أبا رسول الله أبا رسول الله
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Ala ba rasulillahi inni xadimo muhibban lakum fillahi wallahu yaklo. Barke borom Touba.
Ndeysaan sëñ Mor Faasa, njàng bi am na solo lool te daw na yaram, macha allah, xol yi seddati na bu baax. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, ndax ku ne jànkatu xasida da nga ne liggéeyal Serigne Touba, ndax jànkatu xasida yi si liggéey Serigne Touba bi maanaam mën na ne ñooy nekk si bopp bi, ndax Serigne Touba dafa fonk na alxuraan lool, waaye fonk na itam xasida. Kon yéen seen liggéeyal Serigne Touba si xasida yi, nan ngeen siy doxe?
Waaw kay, jërëjëf Seydina Aline ci laaj bu am solo boobu.
Ndeysaan.
Mel ni xasida yi moom ku ne xam na ni mooy karaama Serigne Touba.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ku ci nekk nekk ni ci ni ko nekk ci ni ko sëriñ bi bëggee.
Dëgg la.
Yaa ngi liggéeyal sëriñ bi.
Dëgg la.
Yaakaar naa liggéeyal Sëriñ Touba féetewut kaw jàng xasaayit Sëriñ Touba yi.
Dëgg la.
Te saa su ne suñ kilifa gu baax gi Seex Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin, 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 amiin.
Da ciy soññee bu baax a baax ci xasida yi.
Ndeysaan.
Xasida yi rek mooy ay yitteem, bañ na ko ba nee na jànkatu xasida yi ñooy ay xaritam. Te it jànkatu xasida yi xaas lañ am. Kon yaakaar naa kon liggéeyal Sëriñ Touba mi ngi dëpp ci xasida yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Mor Faasa si leeral bu am solo boobu, ndax jàngi xasida moom comme ni nga ko waxee dara gënu koo féete kaw. Waaye sëñ Tafsir, bu ñu ñëwaatee ba léegi si njëriñu liggéeyal Serigne Touba, maanaam comme fi nga ko wàccee woon sànq rek fa lay delloowaat si njëriñu liggéeyal Serigne Touba. Ndax dañoo gis ndaw yi léegi ñëpp a ngi riir wuti Serigne Touba ak di ko jéem a xeeñcu. Waaye ñu si bëri boo xoolee maanaam bëgg nañ xërte am na ci ak bëgg, waaye xam gi yaakaar naa lu si bëri des na. Kon bu nu mënee dimbali ndaw ñi, nan ngay conseil ndaw yi ak ban yoon nga leen teg ngir ñu mën a liggéeyal Serigne Touba ba mën see jariñu, comme ni ko mag ñi amee woon ci sëriñ bi?
Jërëjëf Cheikh Aliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci laaj bu am solo bi te Pastef lool. Sëñ Mor Faasa, ñi lay jaajëfalit bu baax, wax dëgg yàlla, ci njàng mu am solo mi, di ñaan suñu borom defal la ak tawféex.
Amiin.
Mu mel ni ndaw ñooñu ngay wax, li ma leen di digal mooy jamono bu ci nekk nañu gën a góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi, bañ a découragé ci dara te xam ni liggéeyal sëriñ bi moo fi ne. Di la indil misaal ci sëriñ Touba. Sëriñ Touba dafa wax ni suñu borom du mbindeef bay am jikko, waaye am nay melo. Bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neex a liggéeyal. Ndax boo jubloo ci liggéeyal ko, day mel ni nekkoo ci dara. Du la ni lii laa lay fay, du la ni fii laa lay fayee, du la ni waxtu sàngam laa lay fay. Melaw neex a liggéeyal wi mooy saa su jubloo ci fay la, du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek. Mu mel ni nga jàngat ci it li Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina waxoon. Ndax gis nga kuy liggéeyal Serigne Touba faaw nga am melo yi ak jikko yi. Waxoon na ni a doom wéet gore, wéetaliku gore, namu fa sori, bëgg lu bari, nangoo doon jaam te di as gor, di dige te doo wor, jaayante loo dul xàcc, fas loo dul fecc. Te ab taalibe faaw nga toll ci dimension yooyu nga xamante ni sëriñ bi da ngay fasanteeg moom, jaayanteeg moom, mu doon pas-pas gu dëggu, doon pas-pas gu wér. Ab taalibe noonu ngay def, yow mi nga xam da nga jug ngir liggéeyal sëriñ bi. Te beneen bi mooy sëñ Cheikh Aliou, ab taalibe war nay jomm màggalu Tuubaa ñëw ba jàll te poosam yëgu ko, dooleem yëgu ko. Kon murid yi nañu xam ni màggal gaa ngi ñëw. Te sëriñ Touba bi mu demee ci tukki bi, suñu jëmm yi rekk a taxoon mu dem. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, def ci suñu alal, def ci suñu doole. Kon noonu lañ koy waajalee. Nga xamante ni ndaw ñi nag ñu ngi leen di gën a jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéeyal sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Tafsir Ndiaye si leeral bu am solo boobu, si message bi nga xamante ni si yaa ngi ko jël jox ko ndaw ñi ngir nu ñu mën a liggéey la sëriñ bi. Te liggéey sëriñ Touba nag mooy ak jaamu yàlla te fonk waajur yi, loolu mooy li am solo. Kon ndaw ñi ñu ngi leen di wax ñu liggéey sëriñ Touba te boole ko ak jaamu yàlla te fonk seeni waajur. Ndax liggéey sa alal ba mu leew la doomu nga toog def ko café wala nga def ko beñe wala nga def ko ay xéewal yu yaatu joxe ko te yàlla tax, loolu suñu borom dina la fay. Jaare la ko itam ci liggéeyal Sëriñ Touba. Kon mbir mi loolu kese la. Kon ku moom sa alal joxe ko ci yoonu yàlla, maanaam suñu borom dina la fay.
Waaye nag boo ko gënee jaarale ko si yéene liggéey Sëñ Tuubaa, di nga am pay gu gën a yaatu. Kon nag mbir mi foofu kese la. Kon sëñ Mor Faty, bu ñëwaatee ba léegi si xasida yi, ndax kenn du ne ku ne màggal ne xasida, surtout man nag safar gi. Safar gi moom yaakaar naa jànkari xasida yi kenn du toog, kenn du noppalu ba màggal gi ñëw ngeen àndaat ko noonu dem màggali. Kon lan nga ñu mën a waajalal si safar gi, si njàngum xasida mu neex, bu ko defee ñu mën koo waajale màggal gi ak ñu ñuy seetaan di seetaan Cap TV, ndax saa bu màggal jib see auditeurs yëpp ak téléspectateurs yi di xool Cap TV ngir xaar émission bii di Ila Touba, surtout yow di la si bàyyi xel ngir njàng mu neex. Kon looy bëggalee tamit askan wi si xasida yi?
Abo Fadilu aqan qadimu taha.
Waaw.
Wa sibtu habibi wana la jaa.
Ndeysaan.
Abo Fadilu aqan xadimu taha. Wa sibtu habibi wana la jaa. Sutu bala bala wax ndegam xamoo daam yaaramu sangi Mbàkke sangu sëriñ daam caqub kër maaram mooy diggal ba ni raas ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te getti waa faas taraw yaarami faas ak rijaali mung naas. Ma way ndaama la gàttoon te getti waa faas. Ma way ndaama lay, ma way ndaama la, ma way ndaama lay, ma way ndaama la gàttoon te getti waa faas taraw yaarami faas ak rijaali mung naas. Ala lam tara hayni misaala sayxi kamalan wa jamalan asala wa sayxi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo, Bala Aysa du seen maas. Sëriñ Tuuba du seen mappandoo du seen maas. Borom 18 safar du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Mbiram jës bu ba lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yeyoo taas. Sëriñ Tuuba moo jara way Mbàkke moo yeyoo taas. Dañoo yab ci saxaaram te laaju ñuy paas. Sëriñ bee ka nuroog Mustafa ba ci muul te diixul wagul sa taxul ba dim njool. Sa gaayib te ñi ngate nami jateg maar te baat ba dani culeet ba tiimi lax yar. Sëriñ Tuuba rëyul tuutiwul gàttul ba dim duñ bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muñ ndax ko bi sana yaawu saaru layla aw siraaju salaamin rarara layla. Sëriñ Tuuba dadaa muuru di yor yetti kaale yey joor raw yaa ko daa féete wàllu ndeyjoor. Bàyyi Sëriñ Saaliw Mbakke su muuraay ba ne melxet sikim ba ni laas di def laari wurus moo ko jekkay faas. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke, Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke te xeesul ba ni pecc faful di aw ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngolool. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke te leerug yaramam tax na cër ya xeereer danaa julli ci baatin ba sakki ceeñeer. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke borom màggal gi borom 18 safar te leeru yaramam tax na cër ya xeereer danaa julli ci baatin ba sakki ceeñeer. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke te ab xar kanamam day nuroog magum weer di nuroog bakkanam day nuroog goros naar. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke, Sëriñ Tuuba Rasulullahi te ab xar kanamam day nuroog magum weer, di nuroog makanam day nuroog goros naar. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke, gëtam yaa ngay lamsal, du rog du geesu, borom kersa la woon, dawul dox di riiso. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke, bay Sëriñ Saaliw Mbakke du geesu.
Macha Allah.
Moom bëtam la daa xool, di jàllar bi di lamsal, di xoole niw mool. Sëriñ Tuuba Mbakke doxinam dafa sempal mu jekkay mbir, bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir.
Macha Allah.
Sëriñ Tuuba borom màggal gi moom baat ba day riir. Maami Seex Muntaxa Mbakke bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasulullaay te rinkul lasul faful nuuj, saxum njàppa taxoon lax ya lax ba sewruj. Sëriñ Tuuba te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, caati Bamba laa xalaate yoonu lislaam. Walam yasaw machia beer di Tuuba, walam yablahu jibalan liba. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke te leebul barul moom dërul xanaa tey, te la may wataqul kum waxal dalay dey. Sëriñ Tuuba Xaadimal Mustafa Mbakke loo nooru jalaale nuuri jalaala, loo nuuru jamalin yuri jalaala, loo nuuru jalaalin yuri jalaala, loo nuuru jamalin yuri jalaala. Sëriñ Tuuba Mbakke Xaadimal Mustafa Mbakke Fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wa réewi sordaal.
Jërëjëf.
Sëriñ Tuuba ca ku lay téléphone xel ma raw na depees, xolom baa gën a leer lamp bu njafal mees bàyyi Sëriñ Saalihu Mbakke yee borom Tuuba.
Jërëjëf Sëriñ Mor, macha Allah, macha Allah, si njàng bu am solo moom. Loolu yaakaar naa ni ñi ñuy topp chaque jour, saa su ne su màggal jibsee, safar jibsi si Cap TV, seen xol sedd na, ñëpp bëgg nañ. Kon sëñ Tafsir, ay fan yu néew moo des si safar, te safar si la murid di waajaale màggal gi ngir dem. Te sëñ Tuubaa def ne woon bis bu deseetee na ngeen ma santale Yàlla si bis bi. Kon nan la mën a santale Yàlla Sëriñ Tuubaa si bis boobu ak waajale ko safar gi, pour ñuy waaj safar gi man ko waajal ngir demaale Tuubaa?
Waaw, ñu santee ko ci togg ay bernde, ay xéewal, lépp lu ñu am waajale ko, Jàng alxuraanu karim, xasaa yi di tudd Yàlla, lépp loo xamante ni rek buñ ko yóbbee ca bis ba daanaka dana taw féexe.
Jàng alxuraan.
Murit moom lépp loo xamante ne lu baax la rek alalam la, Dañ ko waajalee li nga xam ni moo di safar gi.
Mu ngoog.
Waaye Cheikh Aliou, damay xam naa nit waxtu wi li ci des daanaka jeex na.
Waaw, daanaka de
Waaye damay indi benn misaal ci Cheikh Ibrahima Fall.
Amp.
Dafa am jëmm ju ñëw ñu ko: yow de yaa ni Serigne Touba képp ku ko topp dem aljanna, ndax Serigne Touba daa moom àjjana. Mu daal ni leen: Iblis ku ko topp fan nga jëm? Ñu ne ko sawara. Mi ne lu tax ngay dem sawara? Ñu ne ko Iblis daa bon. Mi ni leen sëñ Bamba daa baax, moo tax ku ko topp dem àjjana.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon taalibe yi kenn ku ci nekk war na bàyyi xel loolu, xam ne ki ñuy liggéeyal mooy ki mat a liggéeyal. Ñu waajal ko ci waajalin bu rafet. Lépp loo xam ne safaan la nag nañ ko daw. Lépp loo xam ne du bëgg-bëgg sëriñ bi nañ ko daw. Lépp luy bégal sëriñ bi nañ ci nekk. Ndax isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xay su xasada. Am murid warta soxla dara fu mu mën a jublu nag lu dul ngërëmal Yàlla. Taalibe yi nag ci loolu la ñu war a sax, Cheikh Aliou.
Ban message ngay jàllale ci Cap TV? Ndax diggante daaw ak ren saa su màggal jibsee mu bàyyi yitte yëpp nekk si màggal ak lu ko waral. Ndax nag li may wax saa su ne mooy ku bëgg li nga bëgg, nga bëgg li mu bëgg. Te Cap TV bëgg na sëriñ bi, te am na yitte ngir jëme ko sëriñ bi ak màggal gi ak waajal ko. Kon dama bëgg nga woote, ndax yow boo wootee ñëpp daan ñëw. Ndax Sénégal yëpp xam nañ la si waxtaan ak sëriñ bi ak diine ak lislaam. Kon bu ko defee looy wax waa àdduna?
Waaw, Cap TV moom da di suñu télévision, di télévision askan wi. Ñëpp bëgg ko di ko bàyyi xel, rawatina nag ci lépp loo xam ni soxal na askan wi. Rawatina nag màggal gi bu jubsee, gàmm ak këru diine yi lépp.
Dëgg la.
Loo ci xool di nga ci fekk Cap TV. Ci pastéefam ak liggéeyam bu yaatu bu rafet, nga xamante ni ñoom jëwrin Modou, sëñ Modou Diop, ànd ceeg mbokki taalibe yi nga xamante ni ñiy liggéey liggéey bu rafet, nga xamante ni daanaka saa yoo tàppee di nga ci fekk loo xam ni dana sedd sa xol. Kon mbokk yi nga xamante ni it am naa mbokk yoo xam ne ña nga ba gànnaar te dañuy bàyyi xel Cap TV jamono bu ci nekk, sëñ Massamba Samb, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Ak ku mel ni Seydina Alioune, sëñ Assane Jong keroog daf ma envoyé xaalis bu bari, defal ma ko Ria, ni ma maa la ko jox ngir jëmmi Sëriñ Touba. Sëñ Massamba Ly ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaye suñu waajur day topp Cap TV jamono bu ci nekk. Mi soxna Kumba Diop. Baye Fallou soxna Jaara boobu. Nga xamante ni daayira soxna Asawalu suñu jëwriñ jooju soxna Kumba Diop jamono bu ci nekk.
Touba Malika.
Touba Malika mi ngi topp li nga xamante ni kat moo di émission bi. Ku mel ni ñoom ñëpp rek, Seydina Aline Faye, soxna Ramatullahi Diaw, ñu ngi leen di siyaar, soxna Maymuna Diaw, soxna Fatou Gueye, ñoom ñëpp a ngi koy topp. Waaye du ñu fàtte Baye Jili Fall borom def gis. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, sëñ Assane Thiam, sama xarit, di ndaanaan, di xale bu am talent, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Ak ku mel ni sëñ Cheikh Mara Dafe. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal ak tawfeex. Cheikh Aliou Lo, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Tafsir si tàggoo bu am solo beeg wax bu am solo bi. Sëñ Mor Faasa, looy tàggoo ak ban message ngay jàllale si Cap TV?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Seydina Aliou Lo. Mu mel ni ni ko sëñ Tafsir waxee noonu rek la demee. Na murit yëpp dugg abonné. Tey sem émission yi ni def, ndax boobaak léegi ñi ngi ci yëf yi. Te lu am solo rek la ñuy jàllale. Di leen ñaanal yàlla na yàlla defal leen jàmm te yokku leen.
Amiin.
Yokk xéewal yi bu baax a baax ba li ngeen yéenee def lépp saa borom kàttanal leen ba ngeen mën ko àggale. Ci darajey sëñ Touba. Ñoo ngi sant bu baax a baax soppe ñuy teewlu di ñu topp saa su ne. Saa su ne ñuy jël seeni crédit di ñu woo ak seeni programme ak lépp, ñuy sonn di ñëw di ñu ci fekk. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Baye Jili Fall, Baye Xaban Tambédou ak gaay yu baax yi yëpp rek, sëñ Cheikh Thiam, ñoom sëñ Thiat, ñëpp rek, sama yaay Joor, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare baax, di leen nuyu, di leen tatagal, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak mbooleem soppe yeeg am di jàmm yeeg wëllëre yi ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Bu limee lim bi day xaw a kiite.
Ku la Ku la bëgg a jot, ban numéro la lay jotee?
ñoo ngi koy jéglu baax. Waaw, ku ma bëgg a jot, boo defee 78 604 08 83, Mor Faasa Tambédou.
Jërëjëf sëñ Mor Faasa si waxtaan wu am solo woowu. Kon mbokk yi, lii moo émission Ila Touba ngir jëmale ko waajal ko màggal gi ak lim làmboo safar gi yëpp. Di siyaare baax sëñ Fallou Mbacke Jumaada, ñu ngi koy siyaare baax, sëñ Ousmane Mbacke Noreyni ñu ngi koy siyaar, naka noonu Cheikh Baye Fall Diouf ñu ngi koy siyaare baax, di siyaare jullit jéeg ñëpp, di gën a ñaanalaat suñ kilifa diine yi ñu yàgg fi loolu te wér, ndax buñ fi yàggee lislaam dana gën a am ndam, ndax am ñu lu dul diine, am ñu lu dul lislaam. Damay wax ni booy wut gor ak garmi ak géer ak jàmbaar dëgg-dëgg, na nga jàpp suñ magi diine ji, ndax seen dund ak seen lépp, seen temps dañ ko jël jox ko lislaam, te am ñu lu dul lislaam. Kon nag nañu gën a góorgóorlu ñëpp te fonkaat kilifa yi. Képp koo xam ne ak koo mën a doon murit wala tijaan, bëgg a jël baat bu ñaaw di ko teg ci benn kilifa, jaaduwul, jekkul. Boo dee murit nga, sëñ Tuubaa defloowu la ko. Bu dee tijaan nga, si Hajj Maalik defloowu la ko, ndax ñooñu ay jàmbaar lan, seen temps yëpp ñu def ko ci lislaam. Kon nañ leen fonk, ndax ñooñu kat wax dëgg yàlla bu ñu amee jàmm ak ndimbal ñoom ñoo tax. Kon nag ñi leen di ñaanal ñi leen fi nekkal, suñu borom gën leen kàttanal, ñu gën fee yàgg te gën fee dooleel bu baax a baax a baax. Siyaar na ñu ànd ak ñun ñëpp di ñaanal Cap TV, suñu borom defal ko tawféex, def ko yokkute ko yokk gu am solo bu baax a baax, caméra yi gën a bëri, personnel bi gën a yaatu, ñu am xaalis bu bëri buñ war a buñ mën a gën a fayee personnel bay def ay direct fii ba Touba ak adduna bi li ko wër. Kon suñu xol sedd na bu baax. Kon ñu mën a tàggoo ba benn émission incha allah rabbi. Jërëjëf sëñ Tafsir.